Walaw annanaa nazzalnaa, sunu wàcce woon, ilayhimu, jëm ci ñoom, almalaaikata, malaaka, ñu gis ko ni ñu wax, ni ñu waxe, wa kallamahum, mu wax ak ñoom, almawta, way deeña, wa xasharnaa, te nu boole, alayhim, ci ñoom, kulla shay'in, lépp lëf, xibalan, ci jàkkaarloo. Maa kaanu, duñu nekk, li yuuminu, ngir ñu gëm, illaa an yashaa, ndare bu soob na Allahu Yàlla seen gëm, walakin, wante, aksaruhum, la ëpp ci ñoom, yajhaluuna, danañu réere. Ñu naa boonu yitee nu gëm, ak boonu wanee nu gëm, ak boonu defalee nu gëm. Wa kadaalika, nekke nii nu defe ñii ñu di say noon, jaal naa, def nanu, li kulli nabiyin, ñeel bépp yonent, xaduwan, ay noon, shayaatiinal insi, seytaani nit, wal jinni, ak jinne, ak seytaani jinne, yooxi, ñuy jax-jaxal, baaduhum, lenn ci ñoom, ilaa baadin, ca la ca des, suxrufal xawli, lu ñu rafetali ay wax, xuruuran, ngir bëgg leen a war. Walaw shaa, su sooboon, rabbuka, sa borom, maa faaluuhu, duñu def ko. Fadarhum, bàyyi leen, wa maa yaftaruuna, ak lañuy duur. Wali tasxaa, ak ngir na xerawlu, ilayhi, jëm ci moom, afidatu ladina, xoli ñaaña, laa yuuminuuna, duñu gëm, bil axirati, ci bis pénc. Wal yarduuhu, ak ngir ñu gërëm loo ko. Wal yaqtarifu, ak ngir nañu fang, ak ngir nañu fàggu, maa laalahum, ñoom, muqtarifuuna, way fàggu lañu ci bàkkaar. Afa xayrallaahi, ndax ku dul Yàlla, abtaxi, danaa sàkku, xakaman, xaadi juy xàtte sunu diggante. Waxu moom allasi, mooy ka nga xam ne, ansala, wàcce na, ilaykumu, jëm ci yéen, alkitaaba, téere ba, mufassalan, mbir mu muy lu ñu fasale ci moom dëgg ak fen. Wala si na ñaaña aataynaahum, dikke nañu leen, alkitaaba, Tawraat, niki Abdullah Ibnu Salaam, yaalamuuna, danañu xam, annahu, naka moom, munsalun, lu ñu wàcce la, min rabbika, mu jóge ci sa borom, bi la xaq, ci dëgg. Falaa takuunanna, bul nekk, minal mumtariina, bokk ci way sikk ñi. Wa tammat, mat na, kalimaatu rabbika, waati boroom sa, sidxan, mbir muy nekk di aji dëggu, wa adlan, te mu dégg maandu, laa mu baddila, déet muy aji wattali, kalimaatihi, ñeel waatam ya. Wa huwa moom assamiu, mooy aji dégg ji, alalim, mooy aji xam ja. Wa in tuti, ndeem da nga topp, aksara man fil ardi, ñi ëpp ca ñane ca suuf, yudilluuka, danañu réeral la, an sabilillahi, walif yoon Yàlla. In yattabiuuna, duñu topp, illa zanna, ndare njort, wa in humu, déet ñoom, illa yaxrusuuna, ndare ñuy nattale fen. Inna rabbaka, naka sa boroom, huwa moom alamu, moo xam, may yudillu, ka dana réeral, an sabilihi, ca yoonam wa. Wa huwa, te moom, alam, moo gën a xam, bil muhtadiina, ca way jub ña. Fakulu, lekk leen, mimma, ca laala, zukira, tuddeef na, ismullahi, turu Yàlla, alayhi, ci moom, fa ak rendeem. In kuntum, ndeem nekk ngeen, bi ayaatihi, ci ay atte, muuminiina, di way gëm. Wa maa lakum, lu tax yéen, alaa taakulu, ngeen bañ a lekk, mimma, ca laala, dukira, tuddees na, ismullahi, turu Yàlla, alayhi, ci moom. Waxat fassala, biral te biral na, lakum, ñeel leen, maa xarama, la mu araamal, alaykum, ci xurrimat alaykumul maytatu, illaa ma, ndare la nga xam ne, idtururtum, loroof na leen, ilayhi, ci moom, bu ngeen ko lekkul dee. Wa inna kathiran, naka ñu bari, la yadilluuna, danañu réer, bi ahwaihim, ci ay bànneex seen, bi xeyri ilmin, ci lu dul xam-xam. Inna rabbaka, naka sa boroom, huwa moom alamu, moo gën a xam, bil mu'tadiina, ci way jéggi lu lew jëm ci xaraam. Wa daru, bàyyi leen, zaahiral ismi, aji feeñi bàkkaar. Dañu daa bañ a njaaloo ci lu feeñ te di ko def ci nëbbu. Wa baatinahu, ak aji nëbboom. Inna alladina, naka ñaaña, yaksibuuna, danañu fàggu, al isma, bàkkaar, say jusawna, danañ leen fay, bi maakaanu, ca lañ nekk, yaqtarifuuna, di fàggu. Wala taakulu, bu leen lekk, mimma, ca laala, lam yuzkari, tuddeefut, ismullahi, turu Yàlla, alayhi, ci moom.
Wa innahu, naka lekk ko, la fisqun, ak génn ci topp la. Wa inna shayaatiina, naka saytaane ya, la yuuxuuna, danañu waxyu, ilaa awliyaihim, jëm ci ay gaay seen, luy jaadilookum, ngir ñu dàggente giin, ñu naa lu tax ngeen bañ medd te muy rendi Yàlla. Wa in ataatumuhumu, su ngeen leen toppee, innakum, nak yéen, la mushrikuun, way bokkaale ngeen. Aw man kaana, ndax ku nekk, mayitan, di aji dee ci kéefër, fa ahyeenaahu, te nu dekkal ko ci jub, wa jaal naa, nu def, laxoo, ñeel ko, nuuran, ak leer gu muy gisee dëgg, yamshi, muy dox, bi ci moom, finnaasa, ci nit ñi, kaman masaluhu, mel na ne kaaka, fi zulumaati, aji nekk la ci lëndëmi kéefër, laysa bi xaarijin, déet muy aji génn, min haa, ci moom. Kasaalika, ni ko rafetal jullit, ni nu rafetale jullit ci gëm, zuyina, rafetaleef na, lil kaafiriin, ñeel way gëm ñi, ñeel way wedd ñi, maakaanu, la ñu nekkoon, yaamaloon, di jëf ci kéefër. Wa kazaalika, naka noonu ni nu defe kilifa yi Màkka ñuy way weddi ñi, jaal naa, def nanu, fi kulli xaritin, ci bépp dëkk, akaabira, kilifa yi, mujrimeeha, way tooñi dëkk ba, liyamkuru, ngir ñu fexe, fiiha, ci moom, di dëdduloo nit ña walis gëm. Wa maa yamkuruuna, te fexewuñu, illaa bi anfusihim, dara ci seeni bopp lay dellu. Wa maa yasuruuna, waaye xamuñu loolu. Wa isaa jaatuhumu, su leen dikkee, aayatun, màndarga ci dëggu yonen bi, xaalu, ñu ne, lan nuumina, duñu gëm, xataa nuutiya, ba dikkeef nu ci yonen, mislu ma uutiya, kem la dikkeef, rusulullaahi, ndaw Yàlla yi, ndax noo ko ëpp alal mag ko. Allahu, Yàlla, alamu, moo xam, xaysu yaj'alu, fa yàlloo mu def fa, risaalaatihi, ay yonentam. Kii da ko yelloo te ñoom yelloo wuñu ko. Yelloo ko nekkul ci mag, nekkul ci bari xalal. Say siibu xalsat naa jot allasina ñaaña ajramu, tooñ nañu, saxaarun, toroxte, xindallaahi, fa Yàlla, wa adaabun, ak mbugal, shadidun, guddi tar, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yamkuruuna, di ko fexe. Fa man yuridi, ko nam, Allahu, Yàlla, ay yahdiyahu, mu jubal ko, yasrax, mu ubbi, sadrahu, ab dënnam, lil islaami, jëm ci lislaam. Wa man yuridi, ko nam, ay yudillahu, mu réeral ko, yajal, mu def, sadrahu, ab dënnam, dayiqan, muy aji xat, xarijan, di aji tarok xat, ka annama yasaadu, daanaka day yéeg, fi samaay, ci asamaan, ngir jafe gu ko liimaan jafe. Kasaalika, naka ni, yaj'alu, lay defe, Allahu, Yàlla, ar rijsa, mbugal, ala lasiina, ca ñaaña, laa yuminuuna, duñu gëm. Wa haada, lii, siraatu rabbika, mooy yoonu borom sa, mustaqiman, muy aju yëpp. Xat fasal naa, fasale nanu, al ayaati, àtte ya, li xawmin, ñeel aw nit, yazakkaruuna, ñooñ danañu waaru. Lahum, ñeel na leen, daaru salaami, àjjana ju tudd noonu, inda rabbihim, fa seen boroom, wa huwa, te moom, waliyuhum, mooy seen aji méngoo, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaamaluun, di jëf. Wa yawma naxsuruhum, bis ba nu leen di fang, jamiihan, ñoom ñépp, ñu wax: yaa ma'sharal jinni, yéen mbooloom jinne, xadis taksartum, bari ngeen ak bewloo, minal insi, ci nit. Waxaala, wax na, awliyaahum, ay gaay seen, minal insi, ci nit, rabbana, yow sun borom, istamtax, xéewu na, baaduna, lenn ci nun, bi baadin, ca la ca des. Dañu nu daa liggéeyloo ak a fab sunuy alal, ne dañu nuy jubal, te ndeke mënuñu dara. Wa balax naa, jot nanu, ajalanaa, ab dig sunu, allasi baaba, ajjalta, digal nga, lanaa, ñeel nu, te mooy bis pénc. Xàtte nu noog ñoom. Xaala, wax Yàlla: annaaru, sawara, maswaakum, mooy seenu saxuwaay, yéen ak ñoom, xaalidiina, ngeen woy sax, ngeen di woy béel, fiihaa, ca sawara sa, illaa maasha Allahu, ndare la soob na Yàlla. Waxtu wi ñuy génn danaan ca, di naan ca xamiim. Inna rabbaka, naka sa boroom, xakiimun, aji xereñ la, alimun, aji xam la. Wa kasaalika, niki nii nu def ñi, nu walli lanuy fale wala méngale, baada zaalimiin, lenn ca way tooñ na, baadan, la ca des, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaksibuuna, di fàggu ci mooy.
Ku ci gën a ñeme ak ku ci gën a ñeme ak moy, nu def ko kilifa ci ñoom. Yaa ma'saral jinni, yéen mbooleem jinne, wal insi ak nit, alam yaatikum, ndax dikkalu leen, rusulun ay ndaw, minkum, ñu bokk ci yéen, yaxussuuna, ña ngay nettali, ña ngay jàngat, alaykumu, ci yéen, aayaati yi, samay aaya, wa yunziruunakum, te ñu di leen xupp, liqaa yawmikum, dajeg bis seen, xaasaa bii. Xaalu, ñu ne, shahidnaa, seere nanu, ala anfusinaa, ci suñ bopp, wa xarrathum, te war na leen, alxayaatu dunya, dundu gu suufe ga, wa shahidu, ñu seere, ala anfusihim, ci seen bopp, annahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañ, kaafiriin, di way weddi. Saale ko googu yónni ay yonen, allam yakun, nekkut ngir bañ a nekk, rabbuka, sa borom, muhlikal xuraa, di alag dëkk ya, bi zulmin, ci sababas tooñ, wa ahluhaa, te ñoñam, xaafiluuna, way sàggan lañu, yónnee su leen ab yonen. Wali kullin, ñeel na ku ne ci ñoom, darajaatun, ay daraja, mimma amilu, ca lañu jëf. Wa maa rabbuka, te déet sa borom, bi xaafilin, muy aji sàggan, amma yaamaluuna, ca la ñuy jëf. Wa rabbuka, sa borom, alxani, mooy aji woomal, sur rahmati, kay borom yërmande. In yasha, su ko soobee, yudhibkum, mu deme leen, yéen waa Màkka, wa yastaxlif, te mu wuutal, min baadikum, seen gannaaw, maa yashaa, lu ko soob ci ay mbindeef, kama anshaakum, niki mu leen sose woon, min durriyati xawmin, ci sëti aw nit, aaxarina, ñeneen. Innama tuuaduuna, naka la def na dëël leen ci bis pénc ak xisaab, la aatin, aji dikke la, wa ma antum, te déet yéen, bi mujisiina, ngeen di woy raw, ngeen di woy lottal Yàlla. Xul, waxal, yaa xawmi, yéen nit ñi, i'malu, jëf leen, ala makaanatikum, ci mbir seen, inni, naka man, aamilun, aji jëf laa ci sama mbir. Fa sawfa taalamuuna, xal seen na ngeen a xam, man kan, takuunu, dana nekk, lahu, ñeel ko, aaxibatu daari, mujj kër gu rafet, nun wala yéen. Innahu, naka moom, laa yuflixu, du texeel, alzaalimuuna, way tooñ ñi. Wa jaalu, ñu def, lillaahi, ñeel Yàlla, mimma daraa, ca la mu bind, minal xars, ci mbay, wal an'aami, ak juri kër, nasiiban, ab cër, ñu di ko jox miskin yi. Fa xaalu, ñu ne, haada, lii, lillaahi, ñeel Yàlla, bi zaxmihim, ci fen seen, wa haada, te lii, li shurakaa'ina, ñeel na ay xërëm sunu. Fa maa kaana, la nekk na, li shurakaa'ihim, ñeel way bokkaale seen, falaa yasilu, du àgg, ilallaahi, jëm ci wetu Yàlla. Wa maa kaana, la nekk na, lillaahi, ñeel Yàlla, fa huwa, moom, yasilu, dana àgg, ilaa shurakaa'ihim, jëm ci way bokkaale seen. Bu dara rotee bàyyi ko ci wàllu Yàlla jëm ci wàllu xërëm yi, ñu ne Yàlla doylu na walis loolu. Bu dara rotee bàyyi ko ca wàllu xërëm ya jëm ci wàllu Yàlla wa, ñu for ko delloo ca. Saa a ñaaw na, saa a bon na, maa yaxkumuuna, la ñuy atte. Wa kadaalika, naka noonu, zayyana, la rafetale, li kasiirin, ñeel lu bari, minal musrikiin, ci way bokkaale ñi, xatla awlaadihim, rey ay doom seen ci suul buy door a judd. Shurakaa'uhum, seeni way bokkaale ñoo leen ko rafetal, li yurduuhum, ngir nañu alag leen, wala yalbisu, ak ngir nañu lëntal, alayhim, ci ñoom, diinahum, seen diine. Walaw shaa, su sooboon, Allahu, Yàlla, maa faaluhu, duñu def ko. Fa darhum, bàyyi leen, wa maa yaftarun, ak la ñuy dóor. Waxaalu, ñu ne, haadihi, lii, an'aamun, ay jur lañu, wa xarsun, ak lu bokk ci mbay, xijrun, lu ñu araamal, laa yat'amuha, du lekk ko, illaa man nasha, ndare ka soob noonu xërëm yi, bi saxmihim, ci seenu fen. Wa an'aamun, ak ay jur, xurrimat, yooyu araamaleef na, zuhuruha, ay gannaawam, deesu leen war mbaa sëf. Wa an'aamun, ak ay jur, laa yadkuruuna, duñu tudd, ismallaahi, turu Yàlla, alayha, ci moom, fa seenug rendi, iftiraan, ngir duur, alayhi, ci moom, ci Yàlla. Sayajzihim, dana fay leen, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaftaruuna, di duur. Wa xaalu, ñu ne, maa fi butuuni haadihi l anhaami, li nekk ci biir yile jur yii yu ñu araamal, xaalisatun, lu ñu jagle la, li dukuurina, ñeel ay góor sunu, wa muharramun, te lu ñu araamal la, ala aswaajina, ci ay jigéen sunu. Wa in yakun, ndeem nekk na, maytatun, médd, Di médd. Fahum ñoom góor ña ak jigéen ña fiihi ci moom shurakaa way bokk lañu. Sayajzihim dana leen fay wasfuhum seenu melal googi li xalaal ak lu xaraam te mu di ay fen. Innahu naka moom xakimun aji xereñ la, alimun aji xam la. Xad xasira perte na allasiina ñaaña xatalu rey nañ awlaadahum ay gone seen safahan ngir dof bi xeyri ilmin ci lu dul xam-xam. Wa xaramu araamal nañu maa razaqahum la wërsëgal leen allahu Yàlla iftiraan ngir duur alallaahi ci Yàlla. Xad dallu réer nañu wa maa kaanu te nekkuñu muhtadin di way gindiku. Wa huwa moom allasi mooy laala anshaa sos na jannaatin ay tool maaruusaatin yu di ñu mbaaral ñuy law ca kaw mbaar ya. Wa naxla ak ay tàndarma wa zara ak ay mbay muxtalifan yu di wuute ak luxu meññetam. Wa zeytuuna ak zeytuun wa rummaana ak rummaan mutashaabihin yu di nuroo wa xayra mutashaabihin ak yu nuroowut yu di nuroo aw melo tey wuute aw ñam. Kulu lekk leen min samarihi ci meññetam isaa asmara ndeem meññ na wa Aatu te jox leen xaqahu àqam muy asakaam yawma xisaadihi bisub lippeem. Wala tusrifu te bu leen joxe lépp wacc seenu njaboot. Innahu naka sunu boroom laa yuhibbu du bëgg almusrifuuna way jéggi ña lañu leen dayal. Wa min al an'aami def na ci juri kër xamulatan yu mën a sëf niki gëléem wa farashan ak i gàtt yu jege suuf niki xar ak bëy. Kulu lekk leen mimma razaqakum ca la wërsëgal na leen allahu Yàlla. Wala tattabiu te bu leen topp xutuwaatu shaytaani jéegoy shaytaani innahu naka moom lakum ñeel leen aduwun am noon la mubinun bu di bir. Thamaniyata azwaajin sos na juróom yetti xeet min ad-da'ni ci xar isnayni ñaar góor ak jigéen wa minal maasi ak ci bëy isnayni ñaar niki noonu. Xul waxal azzakarayn ndax ñaari góor ña ci xar ak bëy arama araamal na amil unsayayni wala ñaari jigéen ña ci xar ak bëy am mashtamalat am la làmboona alayhi ci moom arxaamul unsayayni ruxumi ñaari jigéen ña moo xam góor la am jigéen. Nabbi'uuni solo leen ma bi ilmin ànd ak xam in kuntum ndeem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal. Wa minal ibili am na ci gëléem isnayni ñaar góor ak jigéen. Wa minal baqari am na ci xar am na ci nag isnayni ñaar. Xul waxal azzakarayni ndax ñaari góor ña xarama araamal na amil unsayayn wala ñaari jigéen ña. Am mashtamalat wala la làmboona alayhi ci moom arxaamul unsayayni ruux mi ñaari jigéen ña. Am kuntum wala nekk ngeen shuhadaa di way fekke id wasaakum ba dénk na leen allahu Yàlla bi haada ci lii. Fa man azlam kenn gënula tooñ mimman iftara ca ka duur na alallaahi ci Yàlla kadiban aw fen lay dilla ngir na réeral annaasa nit ña bi xeyri ilmin ci lu dul xam-xam. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du jubal alxawma nit ña alzaalimiina ña di way tooñ. Xul waxal laa ajidu duma fekk fii ma uxiya ca la wax Yoof na ilayya ci man muharraman muy lu ñu araamal ala taamin ciw ñam yataamuhu wow dana lekk ko illaa ay yakuuna ndare bu dafa nekk maytatan di médd aw daman wala muy deret masfuuxan judu ju ñu tuur aw laxma xinsiirin wala yàpp mbaam àll fa innahu naka moom rijisun sobe la aw fisqan wala mu dik faasiq. Uxilla yëkkatees na baat li xeyrillaahi ñeel ku dul Yàlla bi ci moom. Fa mënu turra ku loroos na ko jëm ci ak lekkam xayra baaxin te du aji dogu yoon wala aadin te du mooy Yàlla ca tukkeem ba niki jaam buy daw. Fa inna rabbaka naka sa boroom xafuurun ab jégglekat la raximun ab aji yërëmi la. Alal lasiina Ca ña nga xam ne haadu yahuud nañu, xaram naa araamal nañu kulla di zufurin bépp borom we, wa minal baxari ak ci nag, wal xanami ak gàtt, xaram naa araamal nañu alayhim ci ñoom suhumuhuma ay nebbon seen, illaa ma xamalat ndare la ëmb na wala ndare la yenu na zuhuruhuma ay gannaaw seen, awel xawaaya wala baljat ya, aw maxtalata wala lu ñu jaxasoo bi azmin cib yax, yooyu rekk lañuy lekk ci nebbon. Daalika googu araamal jazaynaahum fay nañu leen bi baxyihim ci ak bew seen, ci sababas ak bew seen, wa inna naka nun la saadixuuna way dëggal lañu ci sunu xibaar bii. Fa in kaddabuuka suñu la weddee, faxul waxal rabbukum boroom seen su raxmatin boroom yërmaande la waasiatin bu du yaatu, moo tax gaawu leen a mbugal. Wala yuraddu deeful delloo ba asuhu am ngëddam anil xawmi ca nit ña almujrimiina, ba asuhu ak mbugalam anil xawmi ca nit ñi almujrimiina ña di way tooñ. Sa yaquulu dana wax allasina ñaaña ashraku bokkaale nañu, law saa su sooban allahu Yàlla maa ashrak naa dunu bokkaale, wala abauna ak sunu baay, wala xaram naa te araamalunu min shay'in ci dara. Kadalika niki ñu fene kadaba la fen loo allasina ñaaña min xablihim nekkoon nañ ci seen njëkk, xataa daaxu ba ñu mos na ba sanaa mbugal sunu. Xul waxal hal indakum ndax nekk na fi yéen min ilmin ci ak xam ne Yàlla gërëm na loolu, fa tuxrijuuhu ba ngeen génne xam nga lanaa ñeel nu? Déedéet, in tattabi'uuna topp leen illa zanna lu dul njort, wa in antumu déet yéen illa taxrusuuna ndara ngeen di way nattale. Xul waxal fa lillaahi ñeel na Yàlla alxujjatu lay wa albaalixatu wa di mat, te mooy falaw shaa su sooboon la hadaakumu mu jubal leen ajmaina yéen ñépp. Xul waxal halumma andi leen shuhadaakum way seere seen, allasina ñaaña yashhaduun danañu seere anna allah naka Yàlla xarama araamal na haasa yi ngeen araamal. Fa in shahidu suñu seere fala tashhad bul seere maahum ànd ak ñoom, wala tattabia tabul topp ahwaa allasina banneexum ñaaña kadabu weddi nañ bi ayaat naa ci sunuy atte, walladina ñaaña laa yuminuun duñu gëm bil axirati ci bis penc, wahum te ñoom bi rabbihim ci seen borom yaadiluuna danañu wutal ndend, danañu dendale. Xul waxal taalaw kaay leen atlu ma jàng maa xarama la araamal na rabbukum boroom seen aleykum ci yéen, allaa tusriku ngeen bañ a bokkaale bi ci moom shay an dara, wa bil waalidayni te ngeen rafetal jëm ci yaari waajur ihsaanan ak rafetal, wala taqtalu te bu leen rey awlaadakum ay doom seen minim laaxin ngir ragal ñàkk, nahnu nun Yàlla narsuqukum daneen wërsëgal leen wa iyaahum ak doom ya, wala taqrabu te bu leen jege alfawaaxisha bu ñaaw yu ñaaw, maa zahara la feeñ min haa ci moom, wa maa batana ak lu biire yéefar ya, ak lu biire yéefar ya dañu daa wax ne njaaloo bu nëbboo du xaay. Wala taqtulu te bu leen rey an nafsa bakkan allati baaba xarama araamal na allahu Yàlla illaa bil xaq ndara ci dëgg nekki mu rey ñu di ko fayu. Saalikum yooyu wasaakum dénk na leen bihi ci moom, laallakum ndax lee yéen taxaqiluuna ngeen xellu. Wala taqrabu bu leen jege maalal yatiima alali jirim illaa billati ndare jege jaaja hiya moom axsanu moo gën a rafet te mooy defaral ko, xataa yabluxa ba mu jot ashuddahu ak magam mu gént. Wa awfu na ngeen matal alkayla natt ba wal misaana ak peese ba bil xisti ci maano. Laa nu kallifu duñu togg nafsan bakkan illaa wusaha ndareel lum àttan. La rëcc ca natt ba te tëwoo ko te sonn nga ca bëgg mu mat des na la ko jéggal. Wa ida xultum su ngeen waxee ci bu cib àtte walla ci leneen faadilu maandu leen, walaw kaana su nekkoon ka tax ñuy wax Saa xurbaa di boroomu jegeñaale. Wa bi ahdillaahi, ak ci te ci kóllëre Yàlla, awfu, na ngeen matal. Saalikum yooyu wasaakum dénk na leen bihi ci moom, laallakum ndax lee yéen tadakkaruuna ngeen fàttaliku. Wa anna haada naka lii ma leen dénk siraati yi mooy sama yoon mustaqiman wuy aji jub, mbir mu mu di aji jub, fattabi'uhu topp leen ko, wala tattabi'u te bu leen topp as-subula saawo ya, fa tafarraxa kon dana tasaare bikum ci yéen an sabilihi ci yoonam wa. Saalikum yooyu wasaakum dénk na leen bihi ci moom, laallakum ndax lee yéen tattaxuna ngeen ragal Yàlla. Summa aataynaa topp nu xibaar sunu dikk Muusa alkitaaba Tawraat tamaaman mbir mu mu dig matal xéewal xalal la si ca kaaka ahsana rafetal na taxaw ga wa tafsilan te dig teqale li kulli shay'in ñeel lumu wa hudan te dig jub wa rahmatan tey yërmaande laallahum ndax lee yéen bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg boroom seen yu'minuuna laallahum ndax lee ñoom bi liqaa'i rabbihim taje ci dajeeg boroom seen yu'minuuna ñuy gëm. Wa haasa ji alquran kitaabun ab téere la ansalnaahu ba wàcce na ko mubaarakan muy lu ñu barkeel. Fattabi'uuhu topp leen ko wattaqu te ngeen wattu kéefër la'allakum ndax lee yéen turxamuuna ñu yërëm leen. An taqulu ngir bañ ngeen wax innama unzila naka wàcceef na alkitaabu téere ba ala taifatayni ci ñaari kuréel min xablina ci sunu njëkk yahuud ak nasaara. Wa in naka luy mbir kunna nekkoon nan an dirasatihim ci jàng seen la xaafiliina di way sàggan ndax xamuñu seen luxa. Aw taqulu wala ngeen wax law anna su fekkoon nun unsila wàcceef na alaynaa ci nun alkitaabu téere ba la kon naa kon nu nekk ahadaa di jub mi ahadaa di gën a jub minhum ci ñoom ndax noo leen gën a rafet xel. Faqad jaakum dikk na leen bayyinatun yu bir min rabbikum tukkee ci boroom seen wa hudan te dig jub wa rahmatun tey yërmande amatu leen lu ngeen mën a wax. Fa man aslam kenn gënu la tooñ mim man ca kaaka kaddaba fenloona bi ayaatillaahi ci atte Yàlla yi wa sadafa te mu dëdd anhaa ci moom sa najisi dana nu fay alladina ñaaña yasdifuuna danañu dëdd an ayaatina ci sunuy atte suu al azaabi aji tari mbugal bi maa kaanu ca lañ nekkoon yasdifuuna di dëdd. Hal yansuruuna muñandiku wuñu ñoom ñiy weddi illaa an taatiyahum ndare bu dikkaleen almalaaikatu malaaka ya ngir ñëpp seeni ruu aw yaatiya wala mu dikk rabbuka sa boroom mbugalug boroom sa aw yaatiya wala mu dikk baxdu ayaati rabbika lenn ci màndargay bis pénc yawma yaati bis ba dana dikk baxdu ayaati rabbika lenn ci aayay ba attey boroom sa niki fenku jant bi ci sowu wala ya ca des laa yanfa'u du jariñ nafsan bakkan imaanuha ak gëmam lam takun te nekkuloon amana diggam min xablu ca njëkk aw kasabat wala fekk fàgguwul fii imaaniha ca ak gëmam xayran aw yiw. Xul waxal intadiru muñandiku leen kenn ci inna naka nun muntadiruuna woy muñandiku lañu loolu lool yi. Inna allazina naka ñaaña farraxu tàggale nañu diinahum seeni diine wuute ca jàpp lii bàyyi lii wa kaanu nekk te nekkoon nañ siyaan di ay kuréel tasaaroo lasta déet yow yeneen bi minhum ci ñoom fii shay'in jotewul ak ñoom dara. Innama amruhum naka seen mbir ilallaahi aji del aji jëm la ci Yàlla su may nabbi'uhum topp dana mu solo leen dana leen xibaar bi maakaanu ca lañ nekkoon yafaloon di ko jëf. Man jaa aku dikke na bil xasanati ci aw yiw falahu ñeel na ko asru amsaaliha fukki am kemam. Wa man jaa aku dikke na bi sayyi'ati ci lu ñaaw falaa yujzaa deful fay ko illaa mislaha lu dul lu mel ni lam def wa hum ñoom laa yuslamuun deful tooñ leen. Xul waxal innani naka man hadaani jubal na rabbi borom sama ilaa siraatin jëm ci aw yoon mustaqim wu di jub Diinan diina xayiman ju di jub, millata Ibrahima, ngirum Ibrahim, xanifan mbir mu di jàng walif wépp yoon woo yoonu gëm. Wa maa kaana, te Ibrahima nekkutoon, minal musrikin, di bokk ci way bokkaale ñi. Xul, waxal, inna salaati yi, naka samay julli, wa nusuki yi, akuk jaamu sama, wa mahyaaya, akuk dund sama, wa mamaatiya, akuk dee sama, lillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla, rabbil alamin, kay borom bindeef yi, laa sharika, déet aji bokkaale, lahu, ñeel ko. Wa bi saalika, te ci jooju tawxiid, umirtu, la digaleef ma, wa anaatu man awwalul muslimiina, maay njaal beenug way wommatuñu jëm ci Yàlla ci wi xeet. Xul, waxal, a xayrallaahi, ndax ku dul Yàlla, ab xëy danaa sàkku rabban buur, wa huwa, te moom, rabbu kulli shay'in, mooy borom lu ne. Wala taksibu, du fàggu, kullu nafsin, bépp bakkan, bàkkaar, illaa alayha, ndare war na ko. Wala tasiru, du yanu bàkkaar, waasiratun, bakkan bu bàkkaar, wisra uxra, bàkkaaru bakkan beneen. Summa ilaa rabbikum, topp jëm ci borom seen, marji'ukum, la ab delluwaay seen, fa yunabbi'ukum, dana leen solo, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, fii ci moom, taxtalifuuna, di wuute. Wa huwa moom allasi mooy kaaka ja Wa huwa moom allasi mooy kaaka jaalakum def na leen xalaa'ifal ardi, ngeen di woy wuutante ci suuf, ku fi jóg sa moroom wuutu la. Wa rafa'a, te mu yëkkati, ba'dakum, lenn ci ñoom, fawqa ba'din, ca kaw la ca des, darajaatin, ay daraja, li yabluwakum, ngir mu nattu leen, fii ma aataakum, ca dikk na leen, ba xam da ngeen santam déet. Inna rabbaka, naka sa boroom, sariixul xisaabi, aji gaaw jib xisaab la. Wa innahu, te moom, la xafuurun, aji jéggale la, raxiimun, ku bari yërmaandi la. Suuratul Araaf, 206 ayatin makkiyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim saad. Bii baat sëriñ bi xamu ci lum mën a wax. Kitaabun, lii ab téere la, unsila, wàcceef na, ilayka, ci yow. Falaa yakun, du nekk, fi sadrika, ci sab dënn, xarajun, aw tiis, minhu, ci moom, ngir ak jotalam, ngir ragal ñu fen loola. Li tunsira, ngir nga xuppe, bihi, ci moom, wa zikra, akuk waar, lil muminina, ñeel way gëm ña. Waxal, ittabiu, topp leen, maa unsila, la wàcceef ne, ilaykum, jëm ci yéen, min rabbikum, jóge ci borom seen. Wala tattabiu, te bu leen topp, min dunihi, wàcc fa Yàlla ak la mu wàcc, awliyaa, ñu ngeen di topp. Xaliilan maa tazakkaruuna, néew na lu ngeen di waaru. Kam, lu bari, min xaryatin, ci ab dëkk, ahlaknaaha, namm nanu ak alakam. Fa jaaha, mu dikk ko, ba'sunaa, mbugal sunu, bayaatan, ci guddi, aw hum, wala ñoom, xaa'iluuna, ñu di way yendal bëccëg nelaw. Fa maa kaana, nekkul, da'waahumu, ay wax seen, is jaahum, ba dikk leen, ba'sunaa, sunu mbugal, illaa an xaalu, ndare seenug wax, innaa, naka nun, kunnaa, nekkoon nan, zaalimiina, di way tooñ. Fala nasalanna, dananu laaj, allasina, ñaaña, ursila, yónneef na, ilayhim, ci ñoom xeet yi, wala nasalanna, danañu laaj, almursaliina, ñañu yónni ña, ndax jotal nañu. Fala naqusanna, dananu xissa, alayhim, ci ñoom, bi ilmin, ànd ak xam lañu def, wa ma kunna, te nekkunu, xaa'ibiina, di way fàddu ba ñu koy def. Wal wasnu, màndaxam jëfi jaam ñi, yawma isin, booba bis, alxaqu, mooy dëgg. Fa man saqulat, ku diis na, mawaasinuhu, ay màndaxeem ci wiiw, fa ulaayka, ñooñu, hum, ñoom, almuflixuuna, ñooy way texe ña. Wa man xaffat, ku woyof na, mawaasinuhu, ay màndaxeem, fa ulaayka, ñooñu, allasiina, ñooy ñaaña, xasiru, perte nañ, Anfusahum, seen bopp, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, bi ayaat naa, ci sunuy àtte, yazlimuuna, di weddi. Wala xad makkannaakum, gàtt kàttanal nanu leen doomi aadama, fil ardi, ci suuf, wa jaxal naa, nu def, lakum, ñeel leen, fiihaa, ci moom, maayisha, ay dund, xaliilan maa tashkuruun, néew na lu ngeen di sant. Wala xad xalaqnaakum, bindu nañu leen seen baay aadama, summa sawwarnaakum, topp nu melal leen ca ndiggam, summa qulnaa, topp nu wax, lil malaayikati, ñeel malaaka, usjudu, sujjóot leen, li aadama, ñeel aadama, fa sajadu, nu sujjóot, illaa iblisa, ndare iblis dafa àndoon ak malaaka ya, lam yakun, nekkutoon, mina saajidiina, di bokk ci woy sujjóot ñi. Xaala, wax sunu boroom: maa manaaka, lu la tere, allaa tasjuda, nga bañ a sujjóot, isa amartuka, ba ma digalee la? Xaala, mu ne: ana man xayrum, maa gën, minhu, ci moom, xalaqtani, bind nga ma, min naarin, ca sawara, wa xalaqtahu, nga bind ko, min tiinin, ci ban. Xaala, wax Yàlla: faxbit, wàccal, minha, tukkee ci àjjana, fa maa yakunu, yellul, laka, ñeel la, an tatakabbara, nga rëylu, fiha, ci àjjana, faxruj, génnal, innaka, naka yow, mina saaxirin, bokk nga ci way torox ña. Xaala, mu wax: anzir nii, muñal ma, ilaa yawmi yubaasuuna, becca bis ba dees na dekkal leen. Dafa muus bëgg jël dee. Xaala, mu ne: innaka, naka yow, minal munzarina, bokk nga ci ñu ñu muñal ña walug buftagu njëkk ga, nga dee ni ñépp. Xaala, mu wax: fa bimaa axwaytanii, giñ naa ci li nga bewloo ma, la aqudanna, danaa diju, lahum, ñeel doomi aadama ya, siraataka, fa aw yoon sa, almustaqiima, wa di aji jub bedduñu fa xaw. Summa la aatiyannahum, danaa leen dikka, min bayni aydihim, ci seen kanam, wa min xalfihim, ak ci seen gannaaw, wa an aymaanihim, ak ci seen ndeyjoor, wa an shamaa'ilihim, ak ci seen càmmoñ, ci wet gune bañ ñu dox fa. Ku dul gudul suuf, da ko rëylu ak kaw dañu ko wub jëm ci yow. Wala tajudu, doo fekk, aksaruhum, la ëpp ca ñoom, shaakiriina, ñuy way sant, te yoonu sant moo gën a gàtt ci yoon yi. Xaala, wax na: xuruj, génnal, min haa, ci moom, mad'uuman, mbir mu ngay ku ñu ayibal, madhuuran, di ku ñu soril yërmande. Laman tabi'aka, wallaahi ku topp la, minhum, ci doomi aadama, la am la anna, danaa feesal, jahannama, minkumu, ci yéen, ajmahina, mboole seen. Wa yaa aadama, yow aadama, uskun, dëkkal, anta, yow, wa sawjuk, ak sa soxna Xawaa, aljanna, fakulaa, lekk leen, min xaytu shi'tuma, fu fi neex na leen, wala taqraba, te bu leen jege, haadihi shajara, gi le garab, fa takuuna, ngeen di nekk, min alzaalimina, di bokk ci way tooñ yi. Fa waswasa, te jax-jaxal, lahumaa, ñeel leen, asheytaan, iblis, lu yubdiya, ngir na feeñal, lahumaa, ñeel leen, maa wuuru ya la suturaalees, anhuma, ci ñoom, min sawaatihima, ci awra seen. Waxaala, mu wax: maa naxaakuma, terewu leen, rabbukuma, boroom seen, an haadihi shajara, ci gile garab, illaa an takuna, ndare bañ ngeen nekk, malakayni, di yaari malaaka, aw takuna, ba ngeen nekk, minal xaalidiina, bokk ci way béel ña ca àjjana. Waxaasamahuma, te mu giñal leen: inni, naka man, lakuma, ñeel leen, lamina naasixiina, way laabiire laa. Fa dallaahuma, te mu soppi leen ci seen daraja ja, bi xuruurin, ci wor. Fa lamma daaqaa, ba ñu mosee, ashajarata, garab ga, badat, feeñ na, lahuma, ñeel leen, sawaatuhuma, seeni xawra, wa tafiqaa, te ñu tàmbali, yaqsifaani, di taqale, alayhima, ci kaw seen, min waraqil janna, ci xobi àjjana ya. Wa naadaahuma, mu woo leen, rabbuhuma, borom seen: alam anhakuma, ndax terewuma leen, an tilkuma sajara, ci googu garab, wa aqul lakuma, Wax naa leen inna shaytaana, naka shaytaana, lakuma ñeel leen aduwun ab noon la mubiinun bu di bir. Xaalaa ñu ne rabbana, sunu borom, zalam naa tooñ nañu anfusanaa sunu bopp, wa in lam taxfir lanaa soo nu jéggalut wa tarxam naa te nga yërëm nu, lanakunanna dana nekk minal xaasiriina di bokk ci way perte ñu. Xaala mu wax ahbitu wàcc leen baadukum lenn ci yéen li baadin ñeel la ca des aduwun mu di ay noon ba ca seen sët. Wala kum te ñeel na leen fil ard ci suuf mustaxarrun bérébu sax wa mataaun ak xéewu ilaa xiinin ba ca waxtu dee. Xaala mu ne fiihaa nekk na ci moom suuf, ci suuf tax yow na ngeen di dund, wa fiihaa te ci moom tamuutu na ngeen di dee, wa minhaa te ci moom tuxrajuuna leef di génne leen ngeen dikke. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama, xat anzalna wàcce nanu aleykum ci yéen libaasan ay yére yu waar yi dana mu saw aatika saw aatikum seeni awra, wariisan ak waajaay, wa libaasa taqwa yére ragal Yàlla, saalika loolu xayrun moo gën. Saalika loolu min ayaatillaahi bokk na ci atte Yàlla yi, laxallahum ndax ñoom yadakaruuna ñu xalaat ñu fàttaliku. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama, laa yaftinannakum bu réeral leen as seytaanu seytaan kama axraja ni ki mu génne abawaykum seen ñaari wayjur minal jannati génne àjjana, yansiu muy summi anhuma ci ñoom ñaar libaasahuma seeni yére lu yérehuma ngir mu wan leen saw aatihima seeni awra. Innahu naka moom seytaan yaraakum dana leen gis huwa moom wa xabiluhu ak giiram min xaysu laa tarawnahum ci fu dungu leen ci fu du ngeen leen gis ngir sewuk seen yaram. Inna naka nun jaal naa danan def ashayaatina seytaan ya awliyaa ñu di ndimbal lillasiina ñeel ñaaña laa yuminuun duñu gëm. Wa isaa faalu suñu defee faaxisatan lu ñaaw di wër kaaba ga rafle ne du nu wëre sër yi nu doon moye Yàlla. Xaalu ñu ne wajat naa fekk na alayha foofa aba ana sunuy baay, wallaahu Yàlla amara naa digal nanu bihaa ci moom ñaawteef. Xul inna Allaaha naka Yàlla laa yaamuru du digle bil fasaay ci ñaawteef. Ataquluuna ndax dangeen wax xalallaahi ci Yàlla maa laa taxlamuun lu ngeen xamul. Xul waxal amara digle na rabbi sama borom bil xisti ci maandu, wa axiimu na ngeen taxawal ak ngeen jubale, wa axiimu ak ngeen jubale wujuhakum ak jublu seen jëm ci Yàlla inda kulli masjidin fa bépp julleekaay, wad'uuhu te ngeen jaamu ko muxlisiina mbir mu ngeen di way sellal lahoo ñeel ko ad diina diina kama badaakum na mu leen fente woon te du ngeen woon dara, ta'uduuna la leen di delloo bu ngeen dekkee. Fariixan ab kuréel xadaa jubal na mu, wa fariixan akub kuréel xaq yey na alayhi moo ci ñoom ad dalaalatu réer. Innahum naka ñoom ittaxadu jàpp nañ ash-shayaatiina seytaan awliyaa ñu di way méngoo min duunillaahi wàcc fi Yàlla, wa yaxsibuuna te ñuy jort annahum naka ñoom muhtadun way jub lañ way gindiku lañ. Yaa bani aadama yéen doomu aadama xusu jël leen siinatakum lu suturaal seen awra inda kulli masjidin ci julli ak ci wër kaaba ga. Wa kulu na ngeen lekk, wasrabu te ngeen naan, wala tusrifu te bu leen jéggi dayo. Innahu naka moom laa yuhibbu du bëgg almusrifuuna way jéggi ña lañu leen dayal. Xul waxal man xarama ko araamal na siinatallaahi taarub Yàlla allati baaba Axraja génn na li ibaadihi ñeel jaamam ba, ñeel jaamam ya, wa tayibaati ak yu teey yi mina rizq ci wërsëg. Xul waxal hiya koddaay yi ak lekk yi lillasiina ñeel na ñaaña aamanu gëm nañu, ñoo ko yeyoo doonte ñeneen bokk si nañu ci it. Fil xayaati dunya ci dund gu suufe gi xaalisatan mbir mu ñu di way jagoo ko yowmal xiyaamati bis pénc ku dul ñooñ Yàlla doo ca bokk ba bu boobaa. Kasaalika naka noonu nu fassilu lañuy teqale al aayaati atte ya li xawmin ñeel aw nit yaxlamuun ñooñ danañu xam. Xul waxal innama xarama naka araamal rabbi sama borom alfawaaxisa yu bon ya maa daxara la feeñ na min haa ci moom maa batan ak la biiru na wal isma ak tooñ Yàlla wal baxya ak tooñ sa morom bi xeyril xaq ci lu dul dëgg wa an tushriku ak ngeen bokkaale billaahi ci Yàlla maa lam yunazzil loolu wàccut bihi ci moom ci ak bokkaale sultaanan aw lay wa an taqulu ak ngeen wax alallaahi ci Yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamul ci araamal lu mu araamalul. Wa li kulli ummatin ñeel na képp kenn ci kenn kenn xeet yi ajalun ab dig bu muy deexe. Fa isaa jaa su dikkee ajaluhum ab dig seen laa yastaaxiruuna duñu yeexe leen saatan aw waxtu wala yastaqdimuun te duñ leen jiital. Yaa bani aadama yéen doomi aadama imma yaatiyannakum ndéem dikka na leen rusulun ay ndaw minkum ci yéen yaqussuuna ñuy jàngat alaykum ci yéen ayaati samay atte. Faman ittaqaa ko ragal na wa aslaha te mu defar jëfam falaa xawfun déet ak ragal alayhim ci ñoom wala hum te déet ñoom yaxsanuuna ñuy jàq. Walladina ñaaña kaddabu weddi nañ bi ayaat naa ci sunuy atte wastakbaru ñu reylu anha waliis ak gëmam ulaayka ñooñu asxaabu naar ñooy waa sawara xum ñoom fiihaa ca moom xaaliduuna ñuy wey béel. Fa man azlam kenn gënula tooñ mim man ca ka nga xam ne iftara duur na alallaahi ci Yàlla kadiban aw fen di ko wutal moroom ak doom aw kadaba wala muy wedd bi ayaatihi ci ay atteem alquran. Ulaayka ñooñu yanaaluhum dana jot leen nasibahum lañu leen bindal ci wërsëg akub dig ci àddina minal kitaabu ci lawhul mahfuz xatta Isa jaatuhum ba dikk na leen rusuluna sunuy ndaw ay malaaka sunu yatawaffawnahum ñu faat leen xaalu wax malaaka ya ayna ma kuntum tad'una la ngeen doon woote di jaamu min dunillaahi bàyyi fi Yàlla. Xaalu ñu ne dallu réer nañu fàddu nañu ànna walif nu wa shahidu ñu seere ala anfusihim ci seeni bopp bu ñuy dee annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ kaafiriin di way weddi. Xaala wax leen Yàlla yowmal xiyaamati udxulu dugg leen fii umamin ci biir aw xeet xad xalat wow wéy na min xablikum ci ak njëkk seen minal jinni ci jinn wal insi ak nit finnaari ci sawara ngeen ànd ak ñoom tàbbi ci sawara. Kullama daxalat saa su duggee ummatun aw xeet ci sawara laanat ñu rëbb uxtaha xeet wa leen jiitu ndax ne ñoo leen réeral. Xataa ida daaraku ba ñu jotante fiiha ci sawara jamian mboole seen xaalat mu wax uxraahum aji mujj seen li ulaahum ñeel aji njëkk seen rabbanaa yu sun borom haulaa i ñii nu njëkkoon adalluuna réeral nañu fa aatihim dikkaleen adaaban ak mbugal diafan guddi gu ñu ful mina naari ci sawara mbugalum réer ak moom réeral. Xaala wax Yàlla li kullin ñeel na ku ne yéen ak ñoom diafun lu ak ful ci jiitu mbugalam réer ak moom réeral ña topp mbugalum kéefër ak moom roy ña jiitu mbugalum réer ak moom réeral ña topp mbugalum kéefër ak moom roy. Walakin wante laa ta'lamuuna du ngeen xam. Ku ne day defe ne moom rekk lañu mbugal Du xam la ca moroomam. Waxaalat mu wax ulaahum ña ñu toppoon li uxraahum ñeel ña toppe woon, fa maa kaana nekkul lahum ñeel leen alaynaa ci sunu kaw min fadlin ngëneel bu ngeen yeboon ba nu leen waxee ngeen bañ. Fa duuqu mos leen alxasaaba mbugal ga bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon taksibuuna di fàggu da leen a neex. Inna alladina naka ñaaña kazzabu weddi nañ bi ayaat naa ci sunuy atte, wastakbaru te ñu réelu anha ca moom ba gëmuñu ko. Laa tufattahu deful ubbi lahumu ñeel leen abwaabu samaay bunti asamaaw. Bu malaaka ya yéegee seeni ruu gannaaw ba ñu deexee, dañuy wàcc ak ruu ya jëm ca sijjin ya. Wala yadxuluun te duñu dugg aljannata àjjana xatta yalija ba bata duggee ba bata tàbbee aljamalu gëléem fii sàmmil xiwaat ci bën bënu puso lañu xaj ci lu man la lu ñu xaj ci lu mën la am dañu ne du xam. Lu ñu xaj ci lu mën la am dañu ne du xam. Wa kasaalika naka googi pay najisi lañuy pay almujrimiina way tooñ ya. Lahum ñeel na leen min jahannama ci jahannama mihaadun ay laltaay. Wa min fawqihim ak seen kaw xawaashin ay bañ tegg tengaaday sawara, ay mbàjj tengaaday sawara, xawaashin ay mbàjj tengaaday sawara. Wa kadalika naka noonu najisi lañuy fay alzaalimiina way tooñ ña. Walladina ñaaña aamanu gëm nañu wa amilu te ñu jëfe assaalihaati yiw ya, laa nukallifu duñu togg nafsan bakkan illaa wusahaa ndare ak attanam. Ulaayka ñooñu asxaabul jannati ñooy waa àjjana, hum ñoom fiihaa ca moom xaaliduna ñuy way béel. Wa nasaxnaa summi nanu maa fi suduurihim, nocc nanu maa fi suduurihim la ne ca seeni xol min xillin ci noone ga nekkoon seen diggante ci àddina. Tajri dana daw min taxtihim ci suuf seen taaxay al anhaaru dex ya. Waxaalu ñu ne ba ñu duggee, alhamdu ak cant lillaahi ñel na Yàlla allasi Yàlla ma nga xam ne hadaanaa jubal nañu li haasa jëm ci jëf ji nu may lii. Wa maa kunna te nekkunu li nahtadiya di gindiku lawlaa an hadana laa dogal ko nag Yàlla mi nu gindi. Ndax di jaa at dikk na rusulu rabbina ndawi sunu borom bil xaq ci dëgg. Wa nuudu ñu woonu ñoom gaaya yeyoo jannatul waarisa. Ay eey tilkum loole la seen aljannatu mooy àjjana uristumuha donn lees na leen ko. Àjjana yéefar ya moom la jullit ñi donn bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon taamaloon di jëfe. Wanaadaa woote asxaabul jannati ñooñ àjjana asxaabu naari ñooñ sawara. Eey xad wajat naa fekk nanu maa waadana la digoon nu rabbana sunu borom ci yool xàqan muy lu dëgg. Fa hal ndax wajattum fekk ngeen maa waada la digoon rabbukum borom seen ci mbugal xàqan muy lu dëggu? Xaaloo ñu ne naam waaw. Fa azzana te yéene mu azzinun aji yéene baynahumu diggante seen waa xàjjana ak waa sawara. An naka luy mbir laanatullaahi rëbbum Yàlla ala zaalimiina nekk na ci way tooñ ya. Alladina ñaaña yasudduuna danañu dëdd nit ñi an sabilillahi walif yoonu Yàlla wa yabxuunaha te ñuy sàkku yoon wa iwajan ak jeng waxum te ñoom bil aaxirati ci àllaaxira kaafiroon way weddi lañ. Wa baynahuma nekk na seen diggante waa sawara ak waa àjjana xijaabun kiiraay. Wa alal araafi nekk na ci kaw sanges àjjana rijaalun ñu baax ñu ñu jagle xool waa àjjana xool waa sawara wax ak ku ne ci ñoom bég ca door a dem àjjana. Yaarifuuna danañu xam kullan képp ci ñaari kuréel ya bisiimaahum ci màndarga seen. Wanaadaw te ñu woote ñoom waa laraaf asxaabal janna An eey salaamun aleykum lam yadxuluha tàbbeeguñu àjjana ja seen kër ca seen kër yu rafet yañu leen xaroo wahum te ñoom waa laraaf yatmauna ña ngi wóolu tàbbe ga tàbbi ga. Wa isaa surifat neem wëlbatees na absaaruhum ay gis seen tilxaa asxaabi naari jëm ca wetu waa sawar xaalu ñu ne rabbana yow sunu borom laa tajalnaa bul nu def maal xawmi ñu ànd ak nit ña alzaalimiin ña di way tooñ. Wanaa daa woote asxaabul araafi waa laraaf rijaalan aw nit ca waa sawara yaarifuunahum danañu xam leen bisimaahum ci seen tur. Xaalu ñu ne maa axna la jariñu ankum ci yéen lu jariñ ankum ci yéen jamukum mbooloo seen madaa ànd ak yéen. Wa maa kuntum ak la ngeen nekkoon tastakbiruuna di rëylu. A haulaa i jullit ñi allasiina ñooy ñaaña aqsamtum daa ngeen ki giñe yéen yéefar yi laa yanaaluhumu ne du may leen allaahu Yàlla bi raxmatin ci yërmaane ndax seen doxadiga waxees na leen tey udxulu dugg leen aljannata àjjana laa xawfun déet ak ragal xaleykum di nekk ci yéen wala antum te déet yéen taxsanuuna ngeen di jàq. Wanaa daa woote asxaabu naari waa sawara asxaabal jannati waa àjjana an eey afiidu yolal leen xale naa ci nun minal maa ci ndox aw mimma rasaxakum wala ci la wërsëgal na leen allahu Yàlla. Xaalu ñu ne inna Allaha naka Yàlla xaramahuma araamal na leen xalal kaafirina ci way weddi ñi. Alladina ñaaña ittaxasu jàpp nañ diinahum seen diina lahwan muy po wala iban tadim po. Wa xarrathum mu war leen alxayaatu dundu ga addunyaa ga di suufe. Fal yawma tey nan saahum dananu bàyyi leen ci sawara kama nasu naka ñu fàtte woon li xaa a yawmihim dajeeg bis seen xaasa bii ci bàyyi jëf ngir moom. Wa maa kaanu ak lañu nekkoon bi ayaat naa ci sunuy àtte yajhaduuna di weddi. Wala xad ji'naahum dikk nañu leen di kitaabin ci téere fassalnaahu fasale nanu ko ala ilmin cib xam-xam xudam mbir mu di ak jub wa raxmatun tey yërmaane li xawmin ñeel aw nit yu'minuuna ñooñ danañu gëm. Hal ndax yansuruuna duñu muñandiku illaa taawilahu ndare ak mujjam yawma yaati bis ba dana dikk taawiluhu ak mujjam te mooy yawmal xiyaamati. Yaquulu muy wax allasiina ña nga xam ne nasuuhu fàtte nañu ko gëmuñu ko min xablu ca njëkk xat jaa at dikk na rusulu rabbina ndawi sunu borom bil xaq ci dëgg. Fa hal ndax lanaa ñeel nan min sufaa ci way ramm fa yasfa'u ñuy ramm lanaa ñeel nu aw nu raddu wala delloos nu ci àdduna fa naamal nuy jëf xayra lasi lu dul laala kon naa nekkoon na naamal di jëf ko. Xad xasiru perte nan anfusahum ay bopp seen wa dallata réer na anhum ci ñoom maakaanu lan nekkoon yaftarun di duur. Inna rabbakum naka borom seen allah mooy Yàlla allasi kaaka xalaqa bind na asamawaate asamaaw ya wal ardi ak suuf ya fi sittati ayaamin ci lu toll ni bisi àdduna yi. Booba jant amul dale ci dibeer ba ci àjjuma. Su mastawaa topp mu yemale mbindam alal ars ci aras yux si dana muur allayla guddi annahaara bëccëg ku ne ca ñoom dana jot moroomam. Yatlubuhu ku ne ci ñoom guddeeg bëccëg xasiisan ci gaaw wa samsa te mu bind jant bi wal xamar ak weero wan nujum ak biddiw ya musaxaraatin mbir mu ñu tàggat bi amrihi ci ndigalam. Alaa yégal ne la xoo ñeel na ko alxalxu mbindeef yi wal amru ak seeni mbir. Tabaaraka màgg na allahu Yàlla Rabbul alamin borom mbindeef yi. Ud'u ñaanal rabbakum borom seen ud'u ñaan leen rabbakum borom seen tadarruan ci mokk mokklu wa xufyatan ak ci ndànk Innahu naka moom laa yuhibbu du bëgg almu'tadiina woy réyal baat ya cig ñaan. Wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci suuf, di dogale nit ñi jëm ci yonent bi ba'da islaahiha gannaaw defar ga ci yónni yonent ya. Wad'uuhu woo leen ko xawfan ngir ragal mbugalam wa tamaan ak ngir xemmeem yërmandeem. Inna rahmatallahi naka yërmaane Yàlla xaribun aji jege la minal muhsinin ci way rafetal ña. Wa huwa moom allasi mooy kaaka yursilu dana yebal arriyaaxa ngelaw ya nusuran mbir mu ñu di woy tasaaroo bayna yaday rahmatihi ci jëkk ab tawam. Xatta ida aqallat ba ñu yëkkatee saxaaban aw niir siqaalan wu di diis ak taw, suqnaahu nu màng ko moom niir wa li baladin jëm ci réew mayitin mu di bekkoor. Fa anzalnaa nu wàcc bihi ci moom fa réew ma almaa a ndox ma. Fa axrajnaa nu génn bihi ci ndox ma min kulli samaraati ci mépp meññet. Kasaalika nii nu dekkale suuf su deesa nuxruju la ñuy génne almawta deega tukkee ci seeni wàmmeel, waa almawta way deeña tukkee ci seeni wàmmeel dekkal leen. Laallahum ndax lee ñoom tadakkaruuna ñu fàttaliku, laallakum ndax lee yéen tadakkaruuna ngeen fàttaliku. Wal baladu béréb at tayyib bu di baax suuf, yaxruju dana génn nabaatuhu gàncaxam rafet lool bi isni rabbihi ci mbaaxu boroomam, te mooy jullit ak ku ndeyam nangu. Wala si suuf saasa xabusa bon na, te mooy yéefar ba ak ku gàntu ndey. Laa yaxruju du génn gàncaxam illaa nakidan ndare di aji tiis te sonle. Kadaalika naka noonu nu sarrifu lañuy soppe al ayaati laaya ya atte ya li xawmin ñeel aw nit yaskuruuna ñooñ danañ sant. Laxad arsalnaa yónni nanu nuuxan ilaa xawmihi ca aw nitam. Fa xaala mu wax yaa xawmi yéen nit ñi ubudu jaamu leen allah Yàlla. Maa lakum déet di ñeel leen min ilaahin ci buur xayruhu budul moom. Inni naka man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen adaaba yawmin mbugalu ab bis asiimin bu di màgg te mooy bis pénc. Xaala wax na almala u kilifa ya min xawmihi ci aw nitam innaa naka nun lanaraaka danañ la gis fii dalaalin nga nekk ci ak réer mubiinin guddi bir. Xaala mu wax yaa xawmi yéen nit ñi laysa bi nekkul ci man dalaalatun genn gu réer, walakin ni waaye man rasulu ndaw laa min rabbil alamin lu jóge ci borom mbindeef yi. Uballixukum danaa jotal leen risaalaati rabbi yónnentey boroom sama, wa ansahu lakum te danaa leen laabiire, wa ahlamu te danaa xam minallaahi ci Yàlla maa laa ta'lamuna lool xamu leen ko. A ndax dangeen ko fenloo? Wa ajibtumu te yéem ngeen an bopp jaakum dikk na leen